أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا قطب المكتوم والبرزخ المعلوم أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين. Mbokki majmuat saxbi Tijaani, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, ziyaaratu simdaanin, di leen ndokkeel bu baax ci weer wi ñu génnee, di ñaan sunu borom mu nangul ñu, nangul leen, nangul mbooleem jullit, waaye di ko ñaan mu xéewal ñu boole ñu ca kuréel ba nga xam ne ñoo koy fekkee, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi jaahi xabibina wa cheikhina Ahmad ibni Muhammadin Tijaani Sharif radiallahu anhu wa arda wana bihi amin. Ñi dellu siwaat ci suñu leçon yi nga xam ne ci alxikama ataiya, ñi taxawoon ci fukkeelu xikma ak juróom-ñett, war a commencé fukkeelu xikma ak juróom-ñeent. Mu nga radiallahu anhu di ci wax ne: laa tatlubu minhu an yuxrijaka min xaalatin liyastacmilaka fi ma siwaaha, falaw araadaka lastacmalaka min gayri ixraaji. Bëgg a jàngale fi ne borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne: wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar ma kaana lahumul xiyara. Di la waxaane: wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Bëgg wax ne kenn rek moo am sañ-sañu tànn, te kenn rek moom mooy tànn tànnam wéy. Keneen kurul moom sa tànn bu safaanoo rek tànnuk borom bi rek yi dangay ñàkk. Kenn rek mooy bind, waaye kenn rek moo sañ a tànn te la mu tànn wéy. Maa kaana lahumul xiyara, mbindeef ñeexalut ko benn tànn ci kaw tànn borom bi subhaanahu wa taala. Mu dee la waxaane: wa maa tashaa'una illa an yashaa Allah. Dara du leen soob loolu mu am njariñ loolu ne dafa fekk mu soob borom bi subhaanahu wa taala. Mu bëgg jàngale foofu ne jaam bi kon moom bu mu am bëgg-bëgg, bu mu am tànn-tànn, na xam ne état bu mu nekk, mbir bu mu nekk, xaal bu mu nekk, borom bi subhaanahu wa taala moo ko ca bàyyi. Bu mu sàkku génn ci xaal boobu. Maanaam ki nga xam ne borom bi daf ko def mu nekk faqiir, mu nekk ku ñàkk, bokkul ci teggiin muy mébét am, muy mébét nekk ku woomal. Ki borom bi def ko mu woomal, bokkul ci teggiin muy mébét masalan ak ñàkk. Ki borom bi may wér, bokkul ci teggiin muy mébét feebar. Ki borom bi teg feebar, bokkul ci teggiin muy mébét masalan wér. Ki borom bi masalan teg ne moom ku suufe la, bokkul ci teggiin muy mébét ak izzatu, bi maanaam ak yëkkatiku. Waaye ki borom bi subhaanahu wa taala yëkkati, bokkul ci teggiin muy mébét masalan suufe.